Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Ci ba si doorel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melukaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mu mën Maggi rek xam nga ni si caf kër saf rek Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Waaw mère, waaw, yónneel kii pour muuru koor bi. Waaw, muuru koor bi, waaw. Waaw, mais man je propose mu nekk xaalis de, ah, mu bañ a nekk ceeb, parce que bu nekkee xaalis ki nga koy jox bu ko teelee jot, waaw, moom it dina ci mën a jënd ay ginaar, jënd ci ay soble, pomme de terre pour moom njabootam. Waaw, ceeb bi baax na naam, baax na, mais tamit mu teel ko jot, moom it bokk ci fête bi tamit, xel nangu na ko de.
Ay waay ndaw Sam, mais oh, qui te dit cuisine kii? Ça n'est pas là, les soli cuisine, les soli cuisine. Kii kan moo ko togg la aw mi? Man anama man tee uu mun moi man ba may tëdd nelaw jeeg di togg sama place. Man bu fekkee da ngaa takk ñaari jabar, benn bi nga takk ko ci suuf, benn bi nga takk ko ci kaw, fesalal benn bi ñu wujje, ragaluma loolu. Moo gën jeeg di jaaga jaag di togg di yàq nga koy seetaan te waxoo. Bu ko yàqatul bay bayoo di ko yàq. Ça c'est quoi? Ah, doo wax, wax dina am. Aw day ñëw, aw viens.
Voilà, tay baasi di mel ni lëppaa lëpp.
Aw.
Oui.
Viens. Réponds mon mari. Quand tu veux, tu comprends. Viens, laisse Laisse les légumes, laisse les légumes, viens.
Mais qu'est-ce qui Mais doucement, Fama.
Non, viens.
Doucement.
Le palais baa ngi, le palais day ñëw, le palais baa ngi. Oui.
Qu'est-ce qui se passe, Fama?
Qu'est-ce qui se passe? Aw, dama laa rus te nit bu la bët bu rusul day toj. Lan mooy sa problème yow? Ba ngay togg sama biir waañ. Yow démb waxante woon fii ñu ne kii na jël tey, kii jël suba. Ah, léegi man maa war a jël. Yow sooy dugg sama waañ sax si ma demande permission comme tubaab nga. Université nga jógee. Rus naa la bu mu amati.
Fama, calme-toi.
Calme-toi.
Man, j'ai demandé après toi ce matin, on m'a dit que tu dormais. Loolu rek moo tax ma dugg togg de. Mais si tu vois un inconvénient, c'est pas grave, tu peux aller cuisiner. De toute façon, man, je l'ai juste fait pour t'aider. Et pour ne pas te déranger aussi.
Je ne parle pas avec toi, je parle avec mon mari. Waxal na.
Effectivement. C'est exactement ce qu'elle a dit. Oui, ma loo togg?
Ceebu yàpp ginaar.
Ceebu yàpp ginaar.
Waaw.
Ceebu yàpp ginaar.
Waaw, ceebu yàpp ginaar.
Mais Fama, continue de cuisiner. Fama, bàyyi ko mu togg.
Yow loolu mooy sa wax dara ah.
Non, bàyyi ko mu togg. Xam nga moom bi mu yeewoo ci suba, wax dëgg yàlla, daf la laajte. Ma ne ko yow yaa ngi nelaw. Mu ne ma comme da ngay nelaw, xam nga yow ci WhatsApp bi ngay nekk, fa ngay fanaan ba fajar, fajar ngay tëdd. Waaw, léegi nag boobu la ne ma moom du respect mu lay yee.
Du respect mu may yee, kon du respect muy dugg sama waañ te tàgguma. Loolu laa wax, su ma ko yaatalee sama kër nag, nit da ngay xam lu la waxul.
Benn la Fama, xam nga lu tax mettiwul? Bàyyi ko moom mu togg tey ceebu yàpp ginaaram bii mu entamé ba pare, bàyyi ko mu eggale ko. Subaak jàmm incha allah, suba la korite, bu subaa nga dugg sa waañ, jël sa waañ.
Comme daan, je suis dans la cuisine.
Ok, à tout à l'heure. Mettiwul, bu subaak jàmm tëjal sa saison rek yow, finaalul ak saison bi rek.
Korte togg bu mag la ñu togg, togg bu mag la, du togg bu ndaw.
Ça va bien?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Merci beaucoup. Naka coono yi?
Ça va bien.
Bien. Ah.
Ça va.
Ça va, sant Yàlla bu baax. Ah mais yow moom, yow wéet nga de.
Wéet naa moom.
Ah. Naka koor gi, mbaa sonalu la?
Non.
Ah.
Koor gi moom saful.
Ça va, c'est bien. Alhamdulilah.
Ça va.
Ça va? Ouais.
Man de li taxoon ma woolu la mooy affaire kër gi.
Kër gi?
Parce que temps yi métti na trop, ndax borom kër gi chaque instant mu ñëw fi di laaj ci xaalis location bi.
Ah bon? Ah mais man xaalis bi may jox aji moom kon fu mu ko def?
Aji xaalis bi ñu koy jox affaire autorisation yi pour mën a dem Ndar, xaalis boobu foofu la ko dugal.
Comment? Mais autorisation pour mën a dem Ndar, naka la fa mën a defee xaalis? Autorisation yi ministre bi moo koy signé ci loxoom. Xanaa aji du ma wax kon ministre bi la jox xaalis bi. C'est pas possible. Tiens, gis nga aji, aji gëw ma sax ni mi ngi Saint-Louis.
Si mi ngi Ndar, mi ngi fa, mi ngi sama kër yaay.
Tu es sûr? Aji dafa capable. Aji, elle est capable de tout. Mais bon, de toute façon, je vais voir ce que je peux faire demain, inchallah.
Incha allah.
Daañu gisante suba bu neexee Yàlla.
Incha allah.
D'accord.
Waaw.
Ok. Kon maa ñëw dama.
Dem. Yow kañ nga ñëw, doo toog ba ci kanam sax?
Non, xam nga mi ngi commencé guddi te bon naafila guma te xam naa ni il faut ma naafila balaa may tëdd.
Mais toogal ndogu ba pare sax lekk dara.
D'accord, y a pas de souci.
Dan man sama yaay laa xamul nit la wala gato. Sama yaay di ko forcer toogal toogal, sama yaay di xataraay. Léegi mu ngi ne toog ca la mu toog, nekkul ci jàmm, xel ma dalul. Ñun tamit ñu ngi nii, su toogoon fii du ko te ci jàmm.
Moom kay su doon gâteau dama naan ñooñu foofu nañ ko lekk ba mu jeex bu mu ñëwaat. En tout cas moom wuyu ma ki la ñawal ñaw bi vraiment teg na ko ci yoon.
Ah Waa MD Haute Couture ñoo ma sàjjal.
Non, non.
Dama ni leen sama dernier taaj ndogu la.
Xoole yaa ngi nii sañse ba rafet toog ñu lay dressel déjà sa table.
Très
Ah ñu lay dressel sa table nga toog defoo dara.
Nga ne ma toog waxuma dara.
Yaa ngi Ah waaw.
Dan loolu nga ma saaga. Ñu lay dressel nga toog waxoo dara.
Ah.
Waaw, ñu lay dressel sa table mu ngi mel ni nga naan ma jeeg toogee sa place. Man benn jeeg du toogee sama place. Man ci taaj rek, man xale bruit bi taaj ni may dressé ba ci ni may defee fë may ma ñëw xeex dëju baaxu ci.
Wuyu ma Eva te bu taajee day mel ni lu mu fi teg daaw. Dara dara xam nga làmmiñ rek, làmmiñ rek.
Dama xale bu ma yab danga maa fekk may nelaw. Xale bu ma yab danga maa fekk may nelaw. Waaye man mu yeewu rek taxaw.
Waay wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma.
Man.
Wuyu ma, wuyu ma, bul waaxu, doxel ndànk.
Ëpp na.
Doxel ndànk.
Ëpp na, mais jaaga jaaga jeeg day jaaga jaaga. Doxu jeeg day soxor. Doxu disquette disquette la xeeñ, mais jeeg day soxor.
Merci beaucoup. Merci.
Sañse nga torop.
Merci beaucoup. Sa bos a gën a rafet.
Merci.
Yéen jigéen ñi da ngeen bëgg àdduna quoi, sañse rek. Ah, sa café gi moom foofu na.
Café gi bëgguma nga nelaw moo tax.
Lii moom avec ça moom kenn du mën a nelaw. Kontaan naa ci teraanga ji, vraiment neex na ma trop.
Yaa ko moom.
D'accord. Café gi neex na. Ni ma ko joxe aussi neex na ci xol.
Man boo kontaanee rek kontaan naa.
Merci encore. Bon, teraanga ji bari na trop, mais su ma la toppee damay guddee te dama war a teel a xëy. Am naa ay boori naafila yu ma war a def, bàyyi ma yeewee ko.
Waaw, da ngay dem bàyyi ma ma wéet nii.
Bàyyi ma dem rek.
Ah, kontaanu ma dara, doo toog ba ci kanam.
Bàyyi ma yeewee ko rek ba beneen. Suba damay ñëw.
Waaw, baax na.
C'est bon?
Ok.
Allez. Merci beaucoup.
Merci.
À demain inchallah.
Wuy ma. Eh eh.
Pardon, na asseoir ici, viens. Kenn du jàkkaarloo sama jëkkër. Taxawal sax faaw ñu waxtaan ci dem.
Mettiwul, c'est nous dans nous.
Mais pourtant fair play rek, fair play.
Ah mais.
Dem, n'est-ce pas man je suis la maîtresse dans la maison.
Oui.
Waaw, dafa am ay ordre yu ma bëgg a tëral à partir d'aujourd'hui. Personne ne parle pas wolof ici. Tout le monde parle français.
Molière.
Quand tu Maria, Maria, tu réveilles, c'est toi qui réveilles Maria, mais pas moi.
Donc on parle que du français.
Bien sûr. Le sucre blanc.
Merci, sucre.
Le lait blanc. À poudre.
Du lait.
Le lait poudre ndox.
Liquide.
Oui, lait liquide.
Liquide.
Lait liquide.
Liquide. Muy corrige xam nga corrige. Eh, eh, non, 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 ne répète pas ça. Ne répète pas ça. Pourquoi tu fais mon mari de lait? Donne.
Mais doucement, douceur.
Ah oui, ah oui.
Chéri, dégg nga tey yaay ak Mor Anta. Chéri, lii ngay def nii rafetul. Situation bi metti na, mais tamit il faut tam nga gérer ko. Bàyyi lépp ci loxo Yàlla, dina baax. Il faut nga foor. Lekkal ba suur. Boroom géey ñaari abaar yi, abaari géey ak abaari saar. Yow laa am. Waa kay nii la. Ay ca lekkal ba suur, dégg nga.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.